Bàyyi naka la Italie xëyee tey jii?
Waaw, ñu vraiment fii alhamdulilah, jàmm rek fi am. Le vote se passe très bien, mu ngi jaar ci yoon.
Ci loolu.
Gis nañ ne affluence bi sax dafa ëpp par rapport ak premier tour bi daal.
Mais daal amul dara lu ñuy signalé, bureau yi ubbi na ca kon 8 heures foofa, nit ñaa ngi voté dans le calme, affluence bi ñu ngi koy rafetlu, tout est normal kon foofu à Milan.
Waaw, gis nañ ne affluence bi yokk na de plus de presque 10 % par rapport au premier tour quoi, parce que def nañ relevé yi ci bureau de vote bi. Fii ci consulat bi, allo.
Allo, waa, ñu ngi lay dégg, Baye.
Waaw, fii ci consulat bi donc huit bureau de vote moo fi am. Wax dëgg Yàlla, suba teel, malheureusement, bien que Milan tey dañoo arrêté oto yi, dafa am bloc du trafic, parce que souvent day am ci commune bi oto yi dimanche benn oto dawul tey, waaye métro bi ak bus yi ñu ngi daw. Donc suñ mbokk yi, malgré cela, jël nañ bus, jël nañ métro, ñëw voté daal.
Baye, su ma fàttalikoo, su ma juumul it, foofu kon ca Milan, xamante ni moo di Macky Sall moom moo fa gagné woon ci premier tour bi.
Waaw, fii ci Milan Macky Sall moo gagné woon ci bureau de vote bu Milan, Macky Sall moo gagné woon. Ñun sax dañ fay organiser fii benn village électoral. Def nañ aussi, parce que le sondage est légal ici en Italie, donc jot nañ def benn petit sondage, mais xaw ma ndax mën naa ko wax ci télé bi wala ñu bàyyi noonu rek ba résultat yi génn.
Comme xam nga réew yi bokkul te charte yi bokkul, damay bañ ku ma jël si. Danaa laaj bu fekkee mën nañ ci dikk ci sondage yi, mais lebal ñu ko rek ba ca kanam tuuti, wax rek wàllu xibaar yi foofu.
Amul benn problème.